Jërë ngeen jëf. Bu dee dañ ne gan du yeewi bëy, gan gi gane ji waa Tamba moom dafa yóbbaale ay bëyam. Gan googee la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne mooy président Macky Sall. Moom njiit réew mi ma nga ca Tamba. Démb ci ngoon ca la fa yegg, war fa amal nganuk 4 fan. Journal bi di L'As dellu si ak ñun ci teeru bu rëy ba ñu ko fa teeru. Mbooloo mu bari te takku, yéenekaay bi nee nañu ñoo génnoon démb ca mbeddi Tambacounda ngir teeru, teextu, tatagal Macky Sall. Le Quotidien mi dëggal moom it teeru bu rëy bi askanu Tamba teeru président. Mi ngi ñuy waxit ni mu jàngatee tànki Macky Sall yee ca Tambacounda. Li mu ci gis moo di Macky tàmbali na ab campagne am ci tig-tigal boobe. L'Observateur dolli ñu ci ne ndajem conseil des ministres bii di ñëw ca Tamba fa la ñu koy defee. Conseil des ministres décentralisé ba ñu fa defoon atum 2013 ak la ñu fa diggoon, L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ñi ñu ko diggoon ñu bari ci ñoom yaakaar ju tas lañu ci amee, rawatina ci 200 milliards ak 48 yi ñu ne woon danañ koy investir ci tund wa. Jafe-jafe yi Tamba di jànkuwanteel tey séentu saafara am ci ci nganu président gi, L'Observateur nee nañu mi ngi jëm ci wàllu wér géram, wàllu njàng meeg njàng mi, mbirum tourisme, mbirum artisanat ak mbirum xëyu ndaw ñi di emploi des jeunes. Ministre des Affaires étrangères bu Sénégal, maître Aïssata Tall Sall, àdduna ci troisième candidature bu Macky Sall bi ñuy waxtaanee ci réew mi. Journal La Tribune nañu la mu ci wax moom ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall ci émission Grand Jury bu RFM, nee na bu ñu sukkandikoo ci constitution bu Sénégal, président Macky Sall am na sañ-sañu doon candidat 2024. Ñaari mandat yi constitution bi wax, bu ñu koy wàññi, Macky ci benn mandat ci la toll, ndax mandat bu njëkk bu 7 at bi, ba mu ko bëggee wàññi def ko 5 at, Conseil constitutionnel dana ko munta nekk, ndax constitution bi 7 at la la fal, faaw bi nga nekk dafay jeex bu nuppi ñuy soog di mën di doxal constitution bu yees bi. Maître Aïssata Tall Sall ne débat bi xëy na mi ngi ci ndax politiquement wala ndax moralement Macky Sall mën naa présenté wu. Walf Quotidien nañu avocat bi, ministre bi di maître Aïssata Tall Sall validé na ci grand jury ci RFM troisième candidature bu Macky Sall. Journal bi nañu waaye docteur El Hadji Abdourahmane Diouf, borom parti Awalé, bàyyiwu ko ca. Aïssata Tall Sall dafa daanele kàddoom rek, docteur Abdourahmane Diouf defub Twitter ngir recadrer ko. Rapport bu Cour des comptes bi la mbir mi fan yi yëpp anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne ministre des Finances Moustapha Ba leeral na yëf yi ba xam le ne amul benn njuuj njaaj ba benn tappale walay léexóor yu Cour des comptes wax ne def nañu ko ci xaalis bu fond force Covid 19 bi. Rapport Cour des comptes beeg ni ñu koy jaabaa jonge ci réew mi, anki dina kay mi ngi ñuy wax ne bu dakkul ci politique dossier bi ci la ñu jëm. Moussa Sène mel ne ku naan ñu ci Source A def nañu ko bu nuppi. Ubbil yéenekaay bi. Moussa Sène ab responsable politique APR la bu nekk ca Yoff, mi ngi indi ci Source A yi wane ne ministre de la Santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr amul dara lu ko waa Cour des comptes tuumaal ci yorin wu bon ci xaalisu fond force Covid 19. Mu ne ci rapport boobee toll ci 200 page yu manqué 20, maanaam 180 page, 20 recommandation ak ñeent rek la ci waa Cour des comptes def waa ministère de la Santé ak Action sociale. Te ci recommandation yi amul benn yoon bu Cour des comptes waxee ak luubal wala jalgati mbaa détournement gu am ci ministère de la Santé. Mu ne contraire, vérificateurs yi dañoo sax dëggal doxalin wu mucc ay wi ci jamonoy mbas mi ci ministère de la Santé, seetal ministre bi, seetal ay collaborateur am, seetal fournisseur yi ministère bi daan liggéeyal ci jamonoy Covid bi. Mu ne ay contre Abdoulaye Diouf Sarr, ay noonam ak i bañam ñoo bëgg a jaare ci rapport bi di seet nu ñu mën a tëggee Diouf Sarr ak président Macky Sall, di seet nu ñu leen mën a jaxase, waaye ñi koy jéem nañu nuppul ndax li ñu bëgg du am. Ñu am tey ji ci xët mu njëkk Soleil national njiital église bi ci réew mi, monseigneur Benjamin Ndiaye, ci kàddu yi mu yëkkati guddig Noël. Journal bi mi ngi ñuy wax ne waxi jàmm fësoon na ca lool. Moom monseigneur Benjamin Ndiaye, Soleil national nee nañu sàkku na ci askan wi ñuy moytu fitna tey saxal jàmm ci réew mi. Jàmmi réew mi it, journal L'Info mi ngi ñuy wax ni fësoon na lool ci ziyaara annuelle bu famille omarienne gi woon keroog àjjuma ak samedi ca Wakam. Cheikh Oumar Anne, ministre éducation nationale mi jiite woon délégation gouvernement bi, àndoon ci ak ministre Moustapha Diop. Yéenekaay bi nee nañu sàkku nañu ci xalifa bi Cheikhna Mouhamadoul Bachir Tall mu ñaan réew mi bu baax a baax jàmm ko dal, rawatina ci jamono ji ñuy séentoo ci Sénégal pétrole ak gaz. Kunkande borom damay xar géej gi, bu moytuwul yoon dina xar lu bonam. Yëral xët mu njëkk Libération. Moom Amadou Julde Diallo, ñu gën koo xam ci Kunkande, jàpp nañu ko démb. Waa section recherche bu Kees ñoo ko jàpp ca Saly ga ca Mbuur, fa lañu ko jàppe, moom ak beneen waay bu ñaan Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci sant Yàlla. Yéenekaay bi nee nañu tey jii ca lañ leen di yóbbu ca kanamu procureur ba. Lan la ñu def ñoom ñaar ba tax yoon teg leen loxo? Libération nañu moo di dafa am benn waay bu nekk bitim réew. Waa joojee moo yëkkati 7 million jox ko Ibrahima Niass ngir mu wutal ko ci terrain. Ibrahima Niass, ñu naan ko sant Yàlla, ne xaalis ba Kunkande la ko jox, ndax Kunkande dane ko boo ma joxee 7 millions yi ma soppi la ko defal la ko 700 millions.